Rabbi qad qaada li janna wa innahu li an anaa'i janna. Ku ñu wax Sëriñ Modou Fall, alxuraan lañ ko daan dàkkantal. Daa bokkoon ci giir goo xam ne ku fa mokkul alxuraan doo fa tekk dara. Bis mu ànd ak ñaar ñëw ci sëriñ bi. Ba ñuy ñëw dañoo defoon listixaaru sëriñ bi, bu neexee gis ñu xam ne suñu aajo dana faju, su naqaree gis ñu xam ne suñu aajo du faju. Bi ñuy ñëw nag fekk sëriñ bi neex a gis, génn ci xayma bi mu nekkoon di doxantu ci ginnaaw xayma bi, ñuy jàkkaarloog sëriñ bi di ko gis. Bi ñu ñëwee ba agsi wax seeni soxla sëriñ bi, ñaar ña ne ko dañoo am bor te amuñu luñ ko faye, bëgg nga fayal ñu ko. Mu laaj Modou Fall lan moo ci soxla, mu ne ko damaa bëgg mokkal alxuraan, damaa bokk ci biir boo xam ne ku fa mokkul alxuraan doo fa tekki dara. Sëriñ bi ne leen dem leen xaar ma ca xayma bee. Ba ñu egg ca xayma bi fekk nañ sëriñ bi toog di leen xaar. Bu ñu ñëwee sëriñ bi dal laaj leen lan leen laajoon, ñaar ñooñee tontu ko lam leen tontoon. Mu laaj Modou Fall, mu ne ko damaa bëgg a mokkal alxuraan. Sëriñ bi ne ko laajal ñi ñi di laaj. Sëriñ Fall, sëriñ Modou Fall ne ko loolooy sama soxla, mokkal alxuraan. Sëriñ bi fajal ñaari ñooñee seeni soxla, wax Modou Fall demal ca taalibe ya. Ba mu fa amee ñaari weer, weeru koor ba teru, sëriñ bi génn di doxantu ci ginnaaw xayma bi, yam ci Modou Fall, joxoñ ko mu ñëw. Mu jël loxoom teg ko ci kaw magu Modou Fall, naan ko a'taytuka al-qur'ana tafsiran wa tilawatan wa tajwida. Jox naa la alquran ci firi, jox naa la ko ci tajwid, jox naa la ko ci mokkal alquran. Bu Modou Fall tari alquran, mu tàmbali Baqara di tari alquran, di tari ba àllaa ji du maay fukk 20 isib. Mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko dellu ci taalibe. Mu xëyaat suba ñëw, sëriñ bi awaatal moom foofu, ne ko a'taytuka al-qur'ana tafsiran wa tilawatan wa tajwida. Jël loxoom bu tedd ba dóor ci boppam, ne ko tari. Mu tàmbali innama sabilu ala alladina yastadinunaka wa hum aghniya raddu, di tari di tari ba wallahu ya'lamu ma tasna'un, muy 40 isib. Mu des 20 isib, mu ne ko dellu ci taalibe. Te nag ñetteelu fan ba la ko woolu mu ñëw, mu taralee ko yeneen 20 isib yooyu des ba minal jinnati wan naas. Mu ne ko alquran a ngi noonu, ñetti fan yu nekk yoo am day wàcc alquran. Modou Fall moo nettali ci gémmiñam, nee na saa su sëñ bi daan jël loxoom bu tedd ba dóor ko sama bopp, damay mal ne ku jàkkaarloog mboolem xarafi xara alquran yëpp ñu laaj ko si ndar. Kon loolu li ñuy tegtale mooy may gi ko sama borom mayoon ci alquran. Loolu lépp nag di ci barkeb alquran moo taxoon mu jël alquran def ko àllu boppam, soxlawul la neen, amul la neen. Wax naa ko léegi, bi xidmatil kitaabi wal hadiis nusbitu laa bi zahabin mawruus. Moom la defoon alalam, képp ku koy doon itam ci nga koy doon. Kon képp ku yàlla xiirtal ci mu sax ci liggéey alquran war naa sant boromam. Tawfeex la bu wér ku ko sama borom defal. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamhu fiddatin wala jamhu sahab, qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni lada llahi shashida. Ci jàng alquran laa amee sama koom, man mooy sama daraja, mooy sama barke, lépp lu ma am ci yàlla ci jàng alquran laa ko amee. Kitaabun karimun min karimin mukarramun kufiitu bihi aadaai wa samba wa shirka.